Salut suma gars yi, suma abonné yi, gars yi, kontaan naa démb de. Démb dafa mel ni yéen ñi ko joué woon ñëpp jot ngeen cee dal quoi, mais noonu la carte gi moo demee noonu. Affaire yi da ngay tànte, bul ko ragal, bu leen koy ragal, dinañ ko joué, bu leen ko ragal. Affaire yi am na njariñ de, dinañ ko joué. Ok, lii nag mooy ticket tey bi quoi. Ticket tey bi moo nekk nii, ñu koy démarré ci Manchester United contre City. Ok, match la, moo tax ñu jox maan ñaari carton jaune, tax loolu lañ ci yaakaar, parce que maan moom mën na bañ a dugal bi, City mën na ko bañ a dugal sax, mais xam naa ni match bu intense lay andi, te loolu lépp mën na ko permettre muy gagné, te bu gagné rek pour mu jël ci ay carton day yomb, moo tax ñu jox ko. Loolu laa lañ ci gën a yaakaar ci match Manchester bi. Brentford équipe la boo xamante ni daa mën à domicile, te mën nañ ni moo gën a nekk forme ci équipe yi ndaw yi, te Norwich mi moom mën nañ ni daanaka wàccam moom soreetul. Te Brentford, bu leen fàtte ni match bi passé dañ kaa dóor à domicile, kon dañuy ragal bii nii mën na ko bañ a ñàkk, mën na gagné sax, mais li gën a wóor moo ñu jox ko double chance am moo gën daal. Double chance am day daal di baax ci match bi. Li ñu gis daal mooy mën na bañ a ñàkk match bi. Ñu dem ci match Celta Vigo Barça. Waaw, match bu ibbeeku loolu, match bi du tëju, parce que ñaari équipe yëpp dañuy bëgg a yéeg, parce que Celta Vigo dafa xaw sori ci suuf, te Celta ak Barça sorante wuñ jeu. Mën nañ ñi mën na bañ a dugal Barça, mais pour mu am tir cadré du nekk lu jafe, parce que défense Barça bi ñu si manqué dafa bëri, te Barça footballam du défendre lu bëri, te mën nañ seen jeu yi sorante wuñu, te ñii dañu am ay flèches yu gaaw Celta Vigo, te flèches yooyu rek war nañu mën a créer trois tirs cadrés ci match bi. C'est probable, lu mën nekk la. Besiktas Trabzonspor, ñaari équipe yi tolloo doole lañ. Voilà, te Besiktas mën nañ ni moo jiitu championnat, mais équipe bu bëri ay problème la, équipe bu bëri ay problème la. Kon mën nañ ni match bi pour mu am ñaari biir doon lu jafe. Dañoo ci Bayern Fribourg. Bayern Fribourg, Bayern à domicile, waaw, 3 bi, Bayern day dugal 3 bi, c'est facile, parce que Fribourg équipe bu mën a défendre la, te mooy meilleure défense championnat Allemagne, te Bayern mën nañ ni ay match décisif yooyu en général da koy mën, day mën match décisif, moo tax ñu jox ko 3 bi. Probablement Bayern va marquer 3 bi. Brighton contre Newcastle. Brighton Newcastle, mën nañ ni Brighton moom tamit mën nañu équipe bi gën a ci forme la bokk championnat Angleterre. Victoire am tamit lu mën nekk la, waaw, mais li ñu gën a gis daal mooy Newcastle mën na ko andil tey problème, parce que Newcastle équipe la boo xamante ni moom it temps yi dafa ne ci ay problème, te bu leen fàtte ni tamit am na lu mu bëgg te bëggul wàcc, ak d'après financement yi ñuy defaat ci football bëggul wàcc. Ko mën na tey bu dikkee mën na taxaw, te bu taxawee rek Brighton tamit victoire mën na bañ a mën na jafe tuuti ci moom. Mais li ñu gën a gis daal mooy dana bari lu muy dóor ci kanam yi quoi, te Brighton en général dañuy jouer ay balles arrêtées, surtout ay corner, te ñoom dañoo am ay joueurs yoo xamante ni dañoo mën a mbëkk, ay déviation dañ ko mën. Kon dañuy gis ni kon Brighton normalement war na mën a am cinq tirs cadrés yooyu ci match bi, donte dugalul bii sax mën na am cinq tirs cadrés yi. Loolu daal lañ gën a jàpp ni mooy coupon tey bi. Waaw, bi mooy premier coupon bi, mais am na beneen coupon bu war a dugg ci kanam tuuti lay dugg, waaw, mais bii mooy premier coupon bi. Waaw, mi ngi noonu nag, code bi mi ngi nii, jël leen code bi, mi ngi noonu. Waaw, ok suma gars yi, jaajëf.